Noo ngi nuyu bu baax mbooleem njabootu lislaam bi fi teew gépp, kenn ku nekk ñu koy nuyu ci turam ak jëmmam, di ko jox wàccuwaay bi nga xam ni moo yell ci moom. Di leen nuyu ci turu njabootu lislaam gi ñu àndal, di ay njabootu sëriñ bi, muy Cheikh Ahmadou Dame Mbacké ak sëriñ Abbas Mbacké ak imam sëriñ Mor Kanji al Arif al Muhaqqiq al Rabbani, ci waxtaan wu am solo yi nga xam ni moom la doon def léegi te tënk ko ci sëriñ bi te mu doy sëkk. Kàddu yi kon kàddu yi muy doon rek mooy kàddu yi njukkeel waa Nuuru Daarayni, kàddu yi sant waa Nuuru Daarayni ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne def nañ ko fii nga xam ne jamono toll na fi, ñu góorgóorlu ci seen pas-pas bu sell ak ci seen dogu ak doyloo gu ñu doyloo sëriñ bi ba tax ñu mën a taxawal lu mel nii. Ndax dañuy wax ni li nga xam ni moom lañu sëriñ bi jàngal, ñoom dégg nañ jàngale moom taña nga ca. Mooy sëriñ bi daf ñu wax ni ñu nañ koy màggal, waaye nañ koy màggal ci sunna. Te képp koo xam ni ci suba ba léegi yaa ngi koy ànd ak ñoom, xam nga ni ni nga xam ni noonu la ko sëriñ bi jàngale, ni nga xam ni noonu la ko sëriñ bi bëggee, noonu lañ ko defee. Te mooy berne yu yaatu ba noppi ñu tënk ko ci noo xam ni nag du yegg foo xam ni day ngeen jëm baaram. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci loolu, ci yar bi ak teggin bi, ndax loolu ci la murid di rawe. Waaye tamit berne yu yaatu yi, waaye tamit waxtaane baaxu sëriñ bi ngir xol yi mën a dundaat, ngir xol yi mën a naanaat. Ndax garab boo bëggee mu jebbi dañ koy suuxat ba noppi di ko toppatoo ngir li nga xam ni mooy rab yi ak ñi nga xam ne ñooy jur gi ngir ñu mën koo bañ a jëfandikoo. Te loolu bokk na ci mooy xol yi, mooy garab yi nga xam ne moom lañ war a suuxat, te ndox mi koy suuxat mooy sëriñ bi. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci loolu. Di wax rek ne li nga xam ni moom lañ doon fàttali suñ bopp, di ko fàttali njaboot gi ci liggéey bi nga xam ni moom lañu liggéeyal Sëriñ Touba. Dañoo bëgg joxoñ bi ñu joxoñ rek ñu sañ koo joxoñaat ci kanamu sëriñ bi, ndax sëriñ bi loolu la jàngale woon. Mooy nit ki bu fekkee bëgg naa am liberté, day fexe ba am autonomie boo xam ne bu boppam lay doon, te mooy lépp lu mu soxla du ko wuti ci kenn, mu koy wutal boppam. Te ku ne xam ne ni Nuuru Daarayni nekkatul daayira, waaye léegi daara la. Daara nag boo ko doonee da ngay fexe ba lépp loo soxla nga koy amal sa bopp. Loolu moo taxan la dee jiitu mooy njàngalem lislaam lañ ko def, ndax Yàlla daa wax saxaaba yi ni leen bu fekkee ba ngeen a gañe ba nga dajeeg ndimbalul Yàlla, daani am na, waaye sart bi mooy ngeen nekk ay jullit. Te lam leen digal mooy fu ngeen dajee la ca jiitu mooy asabaat naam, mooy ak dëgër day am ba faaw. Te dëgër googu lii ngeen taxawal bu ngeen dëgërutoon du ngeen mën a taxawal loolu. Ndax ku ne xam na ni fii ñu nekk muy Kër Massar, bis bu mag bi nga xam ni moom la Nuuru Daarayni taxawal, neewaa na ngay demaat ci meneen mbooloo fekk ñu koy taxawal. Te Nuuru Daarayni boo leen dugalee ci saal xañ nañ fa. Kon loolu day wane ni lii Yàlla jàngal saxaaba yi ngir ñu mën a taxaw, ñoom jël nañ bintu boobu. Beneen bi ci topp nag mooy faskurullah, di bëri looy sikar, di bëri looy tudd Yàlla boo jàkkaarloo kuréel boo xam ne moom nga ragal. Te loolu mooy jëf yi nga xam ni moo nekk suñu kanam, ñu war koo yenu. Loolu moo waralan lim yi nga xam ni indi woon nañ ko ngir ñu koy barkeeloo, di ko ñaan, waaye di ko defal sëriñ bi. Loolu tamit dafa bokk ci yi nga xam mooy peer bi. Bi ci toppaat nag mooy jaayante yi nga xam ni sëñ Seexuna tudd na ko tey. Ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la doon yar saxaaba yi. Ndax Seydina Omar dafa am benn bis benn xare boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa laaj saxaaba yi kenn ku nekk mu indi jaayanteem. Seydina Omar daal ni Seydina Abubakar de bu ma koy raw tey laa koy raw. Daal di dem jël alalam xaaj ko ci digg bi. Bi mu dikkee bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajee ni ko loo bàyyil sa waa kër, mu ne ko damaa xaaj sama alal ci digg bi indi leen li ma bàyyil ko sama waa kër. Mu ne ko Yàlla na la Yàlla fay te gërëm la. Nee na bi Seydina Abubakar dikkee daal di jël léppam, moom bàyyiwu fa dara, jël lépp indi ko. Bi mu dikkee bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajee ni ko loo bàyyil sa waa kër, mu ne ko Yàlla ak yonenteem. Seydina Omar daal ni kon Seydina Abubakar mënu ma koo raw tey. Kon loolu moo waral ñu bëgg murid bu nekk mu tàmm di jaayante, di génn ci ñaqam, di ko def ngir jëmmi sëriñ bi, ngir loolu kat ci lañu rawante. Ndax bi nga xamee ni sëriñ bi bañ naa taxawal jumaay njaareem ji, dafa woo murid yëpp kenn ku nekk mu tobbil ko sasam, ni ko lii mooy sa sas ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ba gis nañu jumaa ji mel mujj na taaru yegg te nañ ko bëggee amee nañ ko noonu.
Bi nga xamee ni bëgg naa taxawal jël oto, jël train bi yóbbu ko Touba, bi ñuy defar raay bi, jaayante murid yi ak seen pëstéef moo ko fa yóbbu. Bi nga xamee ni tamit bëgg nañoo taxawal jumaay Serigne Touba yi, ci noonu lañ ko taxawale. Kon loolu lañuy jàngaat ci biir kër yi, ndax daara bu nekk dañoo ne am néeg la ci biir kër Serigne Touba yi. Moo tax ñu bëgg daara yi lépp lu mu soxla dootul luy matériel, waaye da koy amal boppam, nga xam ne lu mu soxla rek moo koy jëlal boppam. Nga xam ni bu ñu amatee bis boo xam ne moom lañ tax muy nooru daara ni di safar gi, lu jëm ci wàllu bernde la ñu wax, waaye dootuñu wax lu jëm ci wàllu matériel. Bu ko defee matériel ci boppam danay mën di liggéey di del siwaat ci biir daara ji. Kon nag loolu moo taxal ñu soñ ci suñ bopp, soñ ci mboolem nag képp koo xam ni yaa ngi ci biir daara ji, ñu def ko muy liggéey boo xam ne ku nekk jàpp ni nag moom mooy taxawal boppam, am pas-pas ci digganteem ak boroomam, xam ni jaayante gi mu jaayanteel Serigne Touba la koy jaayanteel, waaye boppam la koy defal. Ndax kat Sëñ Abdou Lahad daa masa seet si Maam Cerno Birahim Koso, moom mi nga xam ne Serigne Touba moo ko yar, bari ni ma bëgg am murid mel ko, moom mii moo ko mel. Keroog bi Sëñ Amsatu Jaxate ne Sëñ Abdou Lahad ndax seeti nga sa baay Cerno, mënu ko seeteeguma ko, mënu ko demal seeti ko, te boo demee bul tàggoo, bul def dara, toogal ba mu yeewi la. Nee na keroog bi mu seetsee Maam Cerno, Maam Cerno faa bàyyi ay fan waxtu ak moom, ba bis mun ko kaay, mu ñëw mu ànd ak moom. Nee na ñu dem ba ci tool yi, Maam Cerno toog ci comme niñ ko mën a waxee, mu làmb benn poos bi génne 100 000, jël ak fetal teg ci, làmb beneen poos bi génne waat 100 000, jël ak fetal teg ci. Daanaka li fi nekk lépp mën naa la koo jox ndax sa bàyyi ko fi indi, waaye du ma la ci jox dara, waaye dinaa la jox loo xam ni lu sa bàyyi am moo ko may, ne ko na nga am jom. Sëñ Blaat nee na jom joojee moo tax fépp fu mu yegg rek jom jaa ko fa yeggale. Kon nag nañu wax ni nooru daal fu mu yegg rek jom moo ko fa war a yeggale, ndax am murid moom du wax ni lii moom àttanuma ko, waaye day fekk lu mu mënul, lu mu yaakaar ne mënu ko yëkkati, mu jéem ko yëkkati, ndax bu ko jéemee yëkkati day xam ne moom du ko yëkkati, waaye ki ko yëkkati mooy sëriñ bi. Ndax ñun sëriñ bi daf ñuy wax ni ñu saxaaba yi ñooy suñu baay ci diine, te saxaaba yi ku ne xam ne bu dee xare Badar li ko doon def bu doon am xel la, buñ ci dugaleen am xel duñ ko gañe, ndax 300 nit mun ñoo gañe 3000 nit buñ ko waxee, ndax ñoom seeni fas matul, ñaari fas lañ yor, te la ko jiitu mooy amuñu woon ak lekk gu doy ak mu naan. Kon nag la tax ñu gañe mooy pas-pas bu dëgër, gëm ni lii ñu nekk te yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen ko wax, mën nañ cee gañe. Loolu lañ ci jëlee ci bind boobu. Mbooloo mu bëri mi amu ci solo, ndax bu doon mbooloo mu bëri mi am na ci solo, xasootu Hunayni ni kon jullit ñi ñoo koy gañe, ndax boobu jullit ñi bëri woon nañ lool, waaye fa ñu mujjee mooy dañoo mujj tasaaroo daw. Kon la Yàlla soxloon foofu dëgg-dëgg mooy xol yoo xam ne xol yu dëggu lay doon, xol yu tàppewu. Li jëwriñ soññe tamit ci ñu gën a soppante, gën a bëggante, gën a wóolante, loolu mooy secret bi nga xam ni moom la Yàlla amale àdduna bi. Ndax dañuy wax ni bu mbëggeel amul dara mënut a taxaw, ndax li taxawal àdduna bi dañuy wax ni mbëggeel la. Ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni dafa nekkan trésor boo xam ni kenn xamu ko woon, bi ma nammee ñu xam ma, bi ma bëggee ñu xam ma ci la amal. Kon loolu tax borom xam ni secret bi nga xam ni moo amal li fi am lépp mooy cofeel googu. Loolu moo waral bi sëriñ bi bëggee ñu jariñu, mu ni li nga xam ni mooy tënk nit ki, mu xam moom bu ci nekkee murid saadix la, bu ci nekkul du murid saadix, dañuy ñeent la. Ba ci njëkk mooy nga bëgg sëriñ bi. Kon sëriñ bi comprendre na li nga xam ne mooy jàngale bi nga xam ne mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daane nit ki bu bëggee dana jëfe ndigal, bu jëfee ndigal ki nga bëgg doo ko diingat te da nga ko bàyyi sa bopp. Kon ñeent yooyu ci lañu sëriñ bi tënk ni ku ca nekk mën ngaa boole sa bopp ci murid yi nga xam ne ñoo dëggal, ku ca nekkul nag yaa boole sa bopp ci biir murid yi waaye bokkoo ci. Te loolu mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañu balaa gëmu kenn mat ci yéen, dama lay gënal sa ndey, dama lay gënal sa baay, dama lay gënal ñëpp. Te loolu la sëriñ bi woote, te loolu mooy li borom bi subhaanahu wa taala woote, te loolu ci la ma ñu nekkan. Moo tax bi sëriñ bi seedal maam Thierno sax dañu ko yow mi nga xam ne dañ laa rendi ci bëgg ma, nga xam ne bu doon ab paaka boo xam ne dañ ciy rendee, yow moom dañ la cee bëgg, dañ la cee rendi. Te loolu dafa def ay jëf yuy wane ni loolaa tax Yàlla seedal ko ko. Ndax dañu wax ni góor Yàlla mooy nitu Yàlla, ngànnaay li ñu koy njëkk a natte mooy dootu wax ci bakkanam, mooy lépp lu ñu wax rek Yàllaa ko, Yàllaa tax ma koy wax, waaye dootu wax ci bakkan. Moo tax mu jaayanteloo Sëñ Mourou Moustapha, jaayanteloo Sëñ Fallu, xam ne li mu yor buñ ko bëggal te liñ koy jege jege mënuñ ci am dara. Moo tax Sëñ Fallu ni ko woon jël naa njureel gi jaay ko jënd ak taalibe, te la ma ciy am defal naa ko andi Sëriñ Tuubaa. Kon nag loolu ci lañuy jëriñoo ci sëriñ bi. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne suñu waxtu yi ñu am fii dañ koy boole ci waxtu yi nga xam ni moo gën ci suñu dund gi, ndax mën nañ ko ci wax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngal ni ñu jamono ju nekk borom bi subhaanahu wa taala am na ay wàll yoo xam ne da koy wal. Wal yooyu nag ku dajeeg moom Am nga texe goo xam ne ak texe dootu ca topp. Te loolu dañuy wax ni at mu jot dana am benn yoon muy génn ci weer wi nga xam ne mooy Ramadaan, ci génn guddi lay doon, ñu koy wax laylatul xadar. Bis bu nekk da nga ko ci am juróomi yoon, muy juróomi julli yi. Da nga ko amaat tamit ci li nga xam ni mooy aj Màkka ci sa dund benn yoon. Kon nag ñun bu dee ñun murid ñi fi ñu Yàlla tënk, nga xam ne sëriñ bi dafa wax ni tukkeem bii bu ko defutoon danañ nasaraanu te kon ñëpp danañ dem sawar. Kon bis boobu bu dikkee la ñu war mooy buñ doon jaay suñu bopp, di jaay suñu nooyi, di jaay suñu lépp, jël ko sante ko Yàlla, ndax loolu mooy li war. Ndax kat wa maa bi ni'mati rabbika fa haddis, mooy ba la Yàlla defalee xéewal da nga ko war di waxtaane ba ñëpp dégg ko, waaye nga jëfe ko say cër ba ñëpp gis ko, waaye nga fas ko ci sa xol, ndax loolu mooy li ñu jëriñ. Ndax cant gi ñu sëriñ bi woo, loolu rek mooy jaamu Yàlla gi. Ndax at mu jot ma wax ko daanaka, ndax Yàlla moom moom bismi, moom laahi, moom rahmaani, la ca topp mooy alhamdu, loolaa jëfi jaam. Kon nag jaam bi moom la gën ci moom mooy nay sant Yàlla, ndax cant gi moom moo ko yóbbu ci maqaama yi nga xam ne mooy maqaama yi gën a kawe. Ndax Iblis waxut duñ julli, waxut duñ woor, waxut duñ ñett asaka, waaye dinaa fexe ba sa jaam yi duñ la sant. Comme ni sëñ Imam Kan bi wax ni sëriñ bi da koo dévier, te dévier boobu ñi ko ciy jàppale mooy ñun ñi nga xam ne ñooy topp bi. Ndax kat bu fekkee sa mbër daa jiitu ba noppi xamoo ca la mu woote, da ngaa wëlbati ko doon am noonam. Kon li ñu sëriñ bi woo mooy sant Yàlla ci ginaar ba gileem. Ginaar ba gileem nag nañ ko daan waxee, loolu rek lay doon, mooy fexe ba mboolem jikko yu suufe yi nekk ci nit ki, nit ki rey ko ci boppam, jikko yu kawe yi nekk ci moom mu dundal ko. Ndax gileem la nekk ci moom mooy ak rëy, te ku ne xam ne rëy moo alak Iblis. Nag la nekk ci moom mooy bëri lekk, bëri lekk nag day alak am murit, loolu lañu sëriñ bi wax. La nekk ci bëy mooy bëri wax, murit du bëri wax, day tudd Yàlla lu dul loolu. Xar la nekk ci moom mooy ñàkk jëfandikoo xel mi, te murit daa war di jëfandikoo am xelam. Ndax Yàlla li mu wax ndax du ngeen xalaat, moo ndax li mu wax ndax du ngeen ma gëm. Kon murit bi daa war di jëfandikoo xel mi. Li nekk ci ginaar nag mooy bëri jaxasoo, te loolu daa bokk ci luy gàllankoor am murit. Moo tax bu ko reyee ci berne da koy reyaat ci jëmmam. Ndax kat bu ñu wër àdduna bi, nit ki du ko wër ci li ko wër, waaye ci boppam la koy wër. Ndax nitu Yàlla yi dañ ni àdduna buñ koy waxee moom mooy nit ki, ndax nit ki lépp ci moom la dajee. Ndax cinq continents yi ngay dégg mu wër àdduna bi, loolu moo nekk ci nit ñi nga xam ne xam nañ nit mooy zahiram, mooy baatinam. Kon ñu gën a góorgóorlu bu baax, gën a sant Yàlla bu baax ci dimbali gi nga xam ne dimbali nañ ko bañ taxaw jotaay yu mel nii. Kon ñi ngi sant bu baax imaam Sëñ Mor Kandji ci jàngale bi ak xam-xam bu yaatu bi ak xam-xam bu sell bi, ndax neewoon na dana wax waaye wax na, te sinnaal bi nee na boo waxee rek ñu xam la. Kon sant nañ ko bu baax, di gërëm ko ci dundal gi mu dundalaat suñu xol yi. Di sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoom fu ñu wàcc, sëriñ bi dafay wax ni ab saaku la boo xam ne bu def dugub la, boo ko yëkkatee faaw mu bàyyi fa dara. Mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, ak ñi nga xam ne ñoo leen yëkkati xasida yi, ak soxna Kumba mi nga xam ne moom lañ ko doon defee ci barabam. Di ko ñaanal borom bi mu gën koo sàmm, gën koo taxaw. Di sant bu baax jëwriñ bi nga xam ni moo nekk ci bopp bi, te li ñu dee jëwriñ moom mën a jot mooy oyof gi ak yaatu gi ak taxaw mboolem képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji, te kenn ku nekk yëngu si boppam. Kon daal li ngeen gën di dénk rek mooy li sëriñ bi jàngale ci Nahjul Xadaay laaj, mooy ndaw ñi nañu gën a respecté mag ñi, gën leen a fonk. Ki la féete mag nga def ko ni sa waajur, te loolu moo nekk ci daara ji. Ki nga xam ni dangaa nekk waajuram nga jàppe ko comme sa doom ji nga jur. Ki nga xam ni yéen ñaar yéen a maase rek nga def ko ni sa bopp, te loolu mooy jàngale sëriñ bi. Te nee na buñ ci nekkee àdduna bépp day mujj am jàmm. Kon ñi ngi sargal ñëpp, di ndokkeel bu baax mboolem soxna yi, di ndokkeel bu baax mboolem góor Yàlla yi ak mboolem tuutaank yi ci daara ji. Kenn ku nekk di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu taxaw leen ba yéen a yéen am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, borom bi defal leen ko, borom bi may leen alal ju yaatoo yaatu yoo xam ne da ngeen ci mën a liggéeyal sëriñ bi.
Amiin waay.
May leen ay xéewal yaatu yaatu. Dégg nañ tamit tey ci groupe bi ku ci mel ni suñu Abdou Lahat, ñaan gi nga xam ne moom la ko soxna Kumba doon ñaanal, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan bi, ndax loolu tamit lu am solo la, ndax bokk na ci ñaan yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko ñaan, mooy soxna daf caa bokkan. Kon nag loolu daa bokk ci waruwaay yi nga xam ne góor Yàlla bu nekk ci kaw suuf rek Yàlla boole woon na ko soxna soo xam ne moo ko jàppale ci liggéey ba di ko taxaw. Kon góor Yàlla yi nekk ci daara ji te Yàlla defagul ñu fas, Yàlla leen borom bi jox ay soxna yu baax a baax yoo xam ne dañ leen mën a taxaw. Ñi nga xam ne jot nañoo yor ay soxna, Yàlla na leen Yàlla taxaw bañ man leen a yor, Yàlla jox leen dund bu yaatu yaatu boo xam ne mën nañ leen cee jàppale ci barke sëriñ bu mag bi. Kon ñu kii suñu daam ñaan. Waaw, sëñ Naawar, sëñ Naawar moom ñu ngi koy ndokkeel moom bu baax a baax, di ko ñaanal, ndax moom it danoon jël wàllam rek ci liggéey sëriñ bi, ndax murit bu nekk lu mel ne dana ko daj, ndax biñ ci jokkoo rek laa ne ko maam Cheikh Anta la gën fuuf, te liggéeyal na sëriñ bi am ngërëmul Yàlla. Te dégg nga li ko Sëriñ Musaa Ka wayal mooy ba mu wax ca nattu ya, te la mu wax ci góor Yàlla gis nañ ko, ndax Seydina Yusuf moo la gën fuuf, Yàlla na toon na ko lu mel noonu. Cheikh Ahmadou Bamba moo la gën fuuf, te da ngay dégg ci asiru wax na lu demee noonu. Kon nag keneen ak keneen foofa du fu foo xam ne jomb na jaam, waaye jaam bu nekk nag Yàlla mën na ko faa dugal. Te loolu day wane ni xëy na gàllankoor boo xam day ñëw ci mbooloo léeg-léeg, Yàlla jaam tànn benn jaam teg ko ci kawam. Loolu moo tax mënut a ñàkk. Kon mbooloo mi ñu ngi koy ñaanal bu baax, borom bi gën koo taxaw, gën koo sàmm, ba li nga xam ne moom la ko borom bi tegan, borom bi teggi na ko ci jàmm. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu gën koo taxaw, te lu mel noonu Yàlla bañ koo tegee ci mboolem képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji. Waaye loolu moom dañuy xam ne ni moom du xalwa. Kooku moom mën na maa dal man mii, mën naa dal keneen ak keneen, ndax ku fa dal tamit foofu dem waay la, foofu dañ faa war di dem sax ndax dima liggéeyal Yàlla, ndax foofu ku ne war na faa dem liggéeyal fa Yàlla, ndax am na ay mission yu fa nekk. Kon ku ne nga fa, boo fa demee da nga ko fekk nitu Yàlla, da nga ko fekk keneen ak keneen. Kon ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ bi, Yàlla nga yàgg ci suñu kanam. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Cuun daal lu ñu doon boole ak yow, saa su ne dañuy gën a